Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Médina, rue 5, ñoo ngi plus précisément angle 12, ñëw seet si un espoir, comme c'est l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma ñëw seet si tey mi ngi yoo ci turu Libidor, Libidor numéro 2. Moom laa ñëw seet si, nekk pensionnaire de l'écurie Ngoundiane, le petit frère de Modou Bodi. Moom laa ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan, di leen wax si sama gars yi, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que dafa gëm boppam te dafa bokk ci làmb, mën li muy def. Damay faral di wax naan mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Kon xàmmee leen ko, ràññee leen ko. Libidor numéro 2, écurie Ngoundiane, mooy sama invité tey. Mbër mi, maa lay ziar.
Maa lay dellu ziar.
Naka yi tey?
Sant, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci kawam?
Ñu sant bu baax a baax.
Libidor numéro 2 bu écurie Ngoundiane, lan ngay nuyoo dèjà ñi lay seetaan?
Waaw, alhamdulilah rabbi alamin, ñi sant Yàlla bu baax a baax, julli si yonent bi, sant suñuy ñaari waajur bu baax. Waaw, di nuyu site internet yëpp, nuyu Sénégal bi. Di ku ne xam na nag démb dañoo fanaanoo tiis bu laal Sénégal gi yëpp, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général de Baye Fall yi. Waaw, di ko jaale jullit yëpp, rawatina murit yi ak Baye Fall yi. Waaw, di ñaan rek Yàlla suñu borom defal ko njéggal ak mboolem ñu fa fekk yëpp. Waaw, di ñaanal xalif général ko lu murit nag, Yàlla guddal fanam loolu. Waaw, di nuyu waa Cri 5, suma waa koñ, di nuyu suma waa Gale, xam nga, di leen nuyu. Waaw, di nuyu waa Ngoundiane yëpp, di waajal màggal gi bu baax, waaw.
Loolu danañ ci ñëw après, mais rakk ji, da nga ne Libidor numéro 2, kon xam nga Libidor numéro 1, am na loo séq ak moom, am na foo jaar ak moom, ndaanaan boobu.
Waaw, loolu dëgg la. Libidor moom suma xarit la, suma grand la. Waaw, kooku maag moom.
Njool mi.
Waaw, suma xarit la. Boo xoolee si ay loxoom laa jaar koo xam nga. Waaw, doon ko supporter ba Yàlla def lu muy def. Waaw, nekk tout tànk di ànd ak moom. Xam nga, di nuyu suma grand frère Sangu Ndiane, xam nga, lépp moom la quoi. Waaw, Libidor numéro 2 moom ma ko tuddee. Waaw, boobu vraiment doon ko doon supporter, di topp si ñoom, xam nga, di nekk ak ñoom. Waaw, ba Yàlla daal, waaw, tey demee noonu. Waaw.
Benn instant, en tant que séeréer, nee naa gars yi séeréer bi mën na bëre, loolu c'est pas étonnant, maanaam loolu warul jaaxal kenn. Mais sa histoire ak làmb, fa la tàmbale?
Waaw, comme li ma la wax rek, foofu la tàmbalee. Ah, vraiment ñëwoon fii Dakar vacances. Waaw, bu ma liggéeyee ba wàcc dem géej, doon ànd ak ñooñu. Waaw, muy ñoom Sangu Ñaan, di leen supporter, ñoom Bombardier Junior, ñoom Moussa Faye nga xam ne ñoo nekk fii, dëkk fii. Waaw, ñoom Libidor moom, ñoom Sangu Ñaan, ñoom Baara. Xam Ñoom Bodi, waa grand bi Bodi, di ko nuyu.
Bodi.
Waaw, di nuyu ñëpp. Ah, vraiment, waaw, si ñoom la tàmbalee. Ah, vraiment di ànd ak ñoom, xam nga. Waaw, parfois ma jege rek dem mbapati, ah.
Virus bi dugg.
Waaw, virus bi dugg après.
Virus bi dugg la ba deretu mbër bi commencé.
Gis nga, waaw, dama dem dëkk ba ne leen dama am combat. Waaw, vraiment noonu la démarré après. Waaw, ñu nekk.
Commencé bëri. Benn instant, Dakar fii nga mbapate wala dëkk ba Nguñaan nga mbapate wala fii?
Fii ma njëkkee mbapat moom fii la, Dakar. Waaw, fii laa njëkkee.
Kon fi nga njëkkee takk ngeen bu bëri.
Waaw, Dakar. Mu nekkoon Fass. Waaw.
Tournoi la woon wala combat nommé?
Tournoi la woon, tournoi la woon.
Nga dem bindu.
Waaw, ma bindu fa, gars yi yëpp a nga fa woon, ñoom Lacrose, ñoom Sopé Galas, gars yooyu noonu, xam nga.
Sopé Galas mel na. Sopé Galas laa naan boobu.
Waaw, voilà, waaw. Boobu Lacrose sax moo ma éliminé.
Lacrose bëre na fa.
Bëre na fa, moo final woon ak Sopé Galas.
Premier tournoi bi nga bëri.
Premier tournoi bi.
Lacrose moo la éliminé. Après nga jógee fa, gars yi ñoo la ne booy gëm ko, wala yow yaa xool xool ne non, mais lii su ma ko gëmee war naa ci mën a am?
Waaw, gars yi, waaw, moom xam nga man moom gëm-gëm laay doxee ci lu ne ko. Waaw, vraiment gëmoon naa ne moom, waaw, li may def nii moom awma ci caaxaan, awma ci lenn lu ma ci.
Kafoo ci, réewoo ci.
Kafuma ci, réew ma ci, te ci kanam incha Allah dinañ xam.
C'est très bien. Toj nga mbapat yi?
Ah, bu baax, mbapat kay moom saa.
Muy xañu naan ma bu baax, toj nga mbapat yi bu baax. Non, booy nag li mu doon mu naan ma bu baax, toj naa mbapat yi bu baax.
Mbapat moom saay boo bëggee dégg rek, man gars yi fi ne di wax nii rek, mais billaahi, ah, déglu ma wax la fii rek, mbapat moom am gars yi bu mën naa leen suturaal fii, déglu rek, mën naa leen suturaal fii, ñu bari mën naa leen suturaal fii, mais gis nga gars yi, mbapat bi nga gis ni gars yi di coow nii, ñi fu bari am na fa ma jaar ak ñoom.
Maanaam gars yi ñuy dégg, gars yi ñuy dégg, gars yi ñuy coow.
Doo ma déglu, du fii, du ci àll bi. Man mbapat moom, non, saa yi man gars yi dafa naa Waaye yow déggoo li ma la wax, xanaa gars yi xam nañ bu baax.
Non, gars yi ñuy coow. Léegi ñëwal, léegi xoolal.
Non, xam nga man moom, déglu rek, man moom dafa am nu may doxee. Man ay daan nit ba pare naan ko lii wala dina weer fii, man nekk ma ci yooyu. Mais daal boo bëggee dégg dégg, gars yu bari fii xam nañ lu may wax de.
Xam nga la mooy wax ji. Xam nga man maag sa grand ay gaan lañu. Yow xam nga ne maag Bodi ay gaan lañu. Man tey boo fi waxee tey lu amul, damay woo Bodi léegi laaj ko: "Allo Bodi, Libidor numéro 2 nee na moog diw mës nañ daje." Daf may confirmer ne ma lu am la wala amul.
Yaa ngi may dégg? Bu dee toj nga mbapat rek ne ma toj na.
Waaw, mais yow loolu déglu rek, déglu rek. Man ñi ma bëri.
Non, ñan ak ñan nga mbëkkanteel, ñan nga dalanteel ci
Dama leen mën a lim. Laa mënuma lim. Yow ren jii rek xanaa yow ak bu ma ko compté mënuma lim loolu billaahi.
Jël nga ay tournoi?
Bu baax.
Jël nga ay tournoi?
Mënu ma ko compté.
Ay lan ak lan mise, ay lan ak lan nga jël?
Non, li ma jël moom bari na man bëri na.
Maanaam mës nga jël nag?
Non, jëluma ay nag parce que nag yooyu moom fi mu nekk parfois dama am jot yooyu, mais maa jël naa xaalis.
Jël nga saako ceeb?
Waaye ban saako ceeb? Mbapat yu ndaw yooyu.
Bu dee am na rek ne ma am na, jël naa ko.
Daal ma ne la saay moom tournoi bëri simple yii amul lu ñuy wax ci man moom. Man moom maa ngi ñoom defante nañ.
Jël nga ci enveloppe xaalis?
Bu baax. Barki Alxuraan ay.
Enveloppe bu gën a diis bi nga jël ñaata?
Non ba
À peu près ay ñaata, ay 200 000, 300 000?
Ëpp na ko, ëpp na, ëpp na ko, bi ay 300 000 la.
Mës nga jël 500 000?
Waaw.
Enveloppe 500 000?
Billaahi.
Nga dem bindu mbapat daan sa morom yëpp, jël enveloppe 500 000 francs.
Man bëre naa, wala jël naa trois, bëre naa poids lourd, poids léger, jël ko bu lu ma am ëpp na 500 000.
Da ngaa baax, da ngay sóob, da ngay sóob, bindu léger, bindu lourd.
Libidoor mi ngay wax nii, daje nañ ay final yoon yoon.
Li bu dee sa grand.
Men waaw, dama laaj ko.
Xoolal booy bee màgg bay daje grand bi.
Ba ma muy ter fii, may ter fii final. Parfois ñu bokk poids lourd, ma génne ko, ñu xoolal romb ko finalu moom mu dem na bu.
Ak a mën a bëri.
Ah waaw, man.
Xam nga lan moo ko yàq? Yaru, yaru bu mu ëpp, dafa sedd bu mu ëpp Libidor.
Waaw, kooku yaruwul dara, kooku di.
Ah kay, non, bu duggee ci làmb ji Libidor, Libidor du siggi xool nit.
Waaye kooku yaruwul, kooku di kii. Yaa ko wax.
Non, garaawul, loolu dinañ ko leeral après. Mais rakk ji, rakk, kon jël nga ay tournoi, ay tournoi.
Alhamdulilah, tournoi yi moom wax dëgg Yàlla moom.
Ci àll bi.
Waaw, ci àll beeg.
Maanaam boo doon lim tey yan dëkk, yan ak yan ak yan nga bëri, ay dëkk yi nga dem bëri fa tournoi?
Waaw, comme dëkk yi mbapat yi di am rek moom. Moom wax dëgg Yàlla moom, tournoi yi mbapat yi am yëpp man jël naa fa moom. Jël naa fa, daan nañ ma fa.
Da ngay wër.
Damay wër moom, man moom damay mbapat moom. Mbapat moom dama koy def.
Dakar fii bëri nga fi ay combat nommé?
Combat?
Combat nommé comme mbapat nommé comme gars yi.
Waaw, bëri naa fi ay combat nommé.
Comme yakan?
Kii Ibulaay daje naa ak moom.
Ibulaay Balla.
Laay Coppet mi nekkoon ci classe.
Laay Coppet.
Waaw.
Coppet men.
Waay.
Laay Coppet bi nekkoon écurie Sénégal bi.
Oh waay, dama may yow, gis nga man. Déglu ma la rek, man dama am loo xam ne dafa am lu may doxee laal ci loolu.
Diggante ma góor a soog fàtte wuñ ko ba tey.
Waaye yow combat nommé Dakar fii, foog naa bëri naa ko ak Laay Soppe. Bi ma jógee ci kooku, Jën kay lañ ma wax muy def nii, ma ne ko garaaw.
Diène Kaïré.
Boobu ñoo bokkoon koy.
Sa diggante ak Diène Kaïré mbapat naroon na taxaw.
Xay moo Modou Dia fii lañ may jox seen avance muy def loolu. Laay Coppet Modou Dia men.
Modou Dia bu Yoof aussi joxoon nañ ko sa avance mbapat.
Laaj ko, da ko weddi.
Waaw, mais waxal rek rakk ji. Libidor, xam nga la moo tax ma seet si la? Xam nga booy, je vais dire une chose, gis nga làmb ji bëri na ay ndaanaan yoo xam ne buñ duggee stade kenn du leen xam. Xam nga lu tax? Li ñuy def gars yi duñ ko xam. Mais comme nii tey bu ma ñëwee seet si la tey, nga expliqué, wax say jaar-jaar, wax fi nga jaar, wax sa parcours, foo taxawee tey ci làmb ja nañ ne Libidor numéro 2 mi ngi ne.
Waaw, d'accord, loolu gis na loolu man. Waa déglu rek, loolu mën naa ko gis nga gars yi comme yor seeni gars yi nga xam ne ñoom ñoo leen di waxal seeni mbir, di takk rajo di wax nii mbele mbele mbele, man na ko ma ci yooyu.
Mais wax ji da ciy baax nag.
Déglu rek, waa déglu rek wax bi. Man xam la laa gën a bëgg, jëf bi ñu gis. Man mun naa wax de.
Ñu jëf ñuy gis.
Waaw.
Yow loolooy sa affaire.
Mooy sama affaire, jëf ñu gis. Mais nga xam nga ay wax fii toog, mun naa ne fii wax lu ma neex comme li gars yi di def, toog rek di wax.
Mën nga toog naan maay diw, maay diw, maay diw, fekk doo dara.
Wax ba mu saf-saf.
Fekk jour ji boo ñëwee doo def dara.
Man nag, man damay def jëf, jëf ju leer nañu laa la wax de. Man samay mbir moom xoolal, billaahi laa ku ma jëflanteel, ku ma jëflanteel di nga xam ne man du ma ñeexu ñebe kenn. Mbir yëpp laa lay wax nag.
Léegi loolu moo la indi Dakar fi woon gars yi na doo ñeexu ñebe kenn.
Waaw, loolu kay dafa leer. Man moom saay xam naa nii nii rek, mais maag moom saay ci géew gi di mbapatoo di arène du leneen. Non, di nga xam ne moom.
Mais ren wàccoo ci làmb ji, ren bëree woo, sa grand bëree na mais yow bëree woo.
Non, amoon naa combat, affaire ak kii bi moo taxoon yeggul nu mu tudd.
Amoon nga combat.
Affaire bi.
Corona bee fi jaar.
Affaire Macky Sall boobu, waaw.
Corona bee fi jaar bloqué combat bi.
Waaw, moo bloqué, le 8 août la waroon nekk.
Le 8 août, ban combat la woon? Ko waroon bëre grand Mbadou Tapha Tine?
Non, kii pas combat boobu, Iba Mar fii la waroon nekk. Ordinateur la foog naa ak kii. Ordinateur la ma doon jox après, mais mu mujj a jël Toubacouta. Moom ordinateur ak Toubacouta.
Toubacouta. Toubacouta ak ordinateur. Ordinateur man Modou Faye.
Modou Faye, waaw.
Moo waroon bëre grand combat.
Moo waroon bëre grand combat, waaw.
Yow ci nga waroon bëre.
Waaw, moo waroon bëre spécial bi man ak Jama Noir moom.
Yow kan? Jama man?
Jama Noir mel na la de, foog naa noonu.
Mbaadu Jama bi nekk fii Medina fii?
Non, foofu man xaw ma sax mu nekk de, mais Jama Noir daal la tudd.
D'accord, mais bëri nga fi arène de fii Dakar?
Waaw, waaw, na quatre combats la am, benn défaite la am.
Dakar fii bëri nga fi quatre combats. Booy bàyyi li nga yokku nag, gis nga yow da ngaa mën a yokku. Non, xam naa da ngay bëri ñaari combat ne ma bëri naa quatre combats. Bëri nga quatre combats fii ci Dakar?
Dakar fii bëri naa fi quatre combats, waaw, arène, benn défaite la am. Man déglu rek, man nee naa la man mën naa ne fii di wax, man du ma wax loo xamante nii Damay toog fii ñu ne ma yaa fi waxoon lii te demeewul noonu, man xaw ma loolu. Comprendre nga? Nee naa la gars yi mën nañoo nekk seen saal yi wala ñu nekk ci internet di wax lu leen neex, man defu, man damay jëf.
Waxtu jëf mooy jot nga.
Voilà, mooy actionné.
Mais nag Mais tey moom, tey bu la neexee di nga wax, bu la neexul di nga wax, parce que gis nga déjà maa lay kaañoo déjà, yaa ngi wax ma naa la da ngay yokk wala genre, mais loolu diggante pël beeg séeréer bi la, loolu mënoo ci dara sax, mënoo ci 15.
Yeneen détails yëpp man nekkuma ci loolu. Du
Est-ce que on se comprend? Mais quatre combats nga bëri arène. Sa premier combat arène yaa ngi ko bëri yàkkan?
Premier combat arène kii la woon, nu mu tuddati, yaali kii Leyti bu nekkoon Habib Ndiaye.
Leyti.
Waaw.
Leyti men.
Leyti, waaw. Waa njëkk
Ku bëri woon seen grand combat?
Kii Ibou Senghor la ak kan, ak Ibou Senghor la ak kii waay.
Kii Malem Niani?
Non, pas Malem Niani. Ibou Senghor, Malem Niani bëri naa, Ibou Senghor bëri naa ko grand combat ñaari yoon. Boobu moo ngi nekkoon stade bale, stade du Pikine bi nekkoon foofu. Foofu ma Ibou Senghor ak kii, nu mu tuddati sax, Gan Seras la ak dama fàtte mbër bi.
Gan Seras kay mooy Ibou Senghor.
Waaw, moom laa lay wax, damay fàtte mbër bi mu doon bër beneen.
Yow joxe ñaari tur.
Billaay damay fàtte ki adversaire bi fàtte.
Mais Leyti nga bëre.
Leyti laa bëreel, waaw. Sëñ Modou Niang moom moo ko tegoon, ma daan ko.
Yaa daan Leyti.
Waaw.
Yaa daan Leyti.
Ma daan.
Sa premier combat arène nga bëre daan Leyti. Deuxième bi nga am kan?
Deuxième bi ma am Sadio.
Sadio, Sadio bu fan?
Sadio bu Géejawaay la nekk foog naa.
Géejawaay.
Waaw.
Booy Sadio wala fils de Sadio wala?
Sadio milliard la tudd xaw ma.
Sadio daal lañ la jox.
Gars yi moom man.
Sadio, ok, 12 milliards wala?
Sadio daal la tudd xaw ma. Sadio Naka am na beneen tur buñ ci, mais xamatuma.
Sadio lañ la jox. Mais Sadio lañ la jox.
Waaw.
Fan la woon, ban stade la woon?
Arène nationale la.
Arène nationale. Nu mu demee?
Ma daan ko.
Nga jàpp ko daan. Nga signé deux combats, deux victoires, n'est-ce pas? Kon déjà ça veut dire que ne waa ji tanduwul, li muy def da koo mën, n'est-ce pas? Troisième combat bi nga am kan?
Troisième combat bi kanati la woon? Iba Mar la woon, le 7 juillet la woon. Ndiaye Tine la woon ak kii Birahim Junior.
Ndiaye Tine, Birahim Junior bu Grand Médine ak Ndiaye Tine.
Waaw.
Ci nga bëree sa troisième combat.
Waaw.
Adversaire bi fàtte nga ko.
Parce que
Boobu nag ñaari lamb moo amoon, man maa ngi woon fële.
Waaw, jour boobu fàtte naa ne kan la, mais benn séeréer la de, nu mu tuddati sax, xaw ma naka.
Benn séeréer la.
Waaw.
Diggante séeréer bi ak séeréer bi yoonu pël nekku ci, defante leen.
Xaw ma, billaay wala fàtte naa.
Defante leen rek, séeréer ak séeréer moom booy bu sonal sa bopp na kuy yi tàkk, yoonu pël nekku ci.
Xawatuma kan la nag moom, fàtte naa tur bi.
Combat bi nu mu demee?
Daan, waaw, combat boobu.
Nga jàpp ko daan. Nga signé trois combats, trois victoires.
Waaw, après ci lañ ma jox grand combat kii, nu mu tuddati fale Bargny.
Bargny.
Waaw, man ak kii waay encore.
Ku ko tëggoon?
Assane Ndiaye.
Kan, Badou Fall numéro 2?
Voilà, waaw, Badou Jarbaatu Baye Mandione, waaw, moom la ma jox.
Fall numéro 2, jarbaatu Baye Mandione. Ok, stade municipal bu Bargny.
Voilà, waaw.
Nu mu demee?
Moom moo daan, kooku mooy benn défaite bi ma lay wax.
Nga dem ñaar.
Waaw.
Boobooy première défaite ci sa carrière ci lutte avec frappe, aussi sa premier grand combat. Et est-ce que mën nga ma expliquer lan moo la xañ combat?
Non, combat boobu moom, wax dëgg Yàlla, xam nga man moom, comme li ma lay wax nii rek, combat bi li ma ko xañ, ñi ma jege xam nañ ko, comprendre tamit, bëgguma di daanu di wala muy demee noonu, may toog fii di expliquer ay détails, xam nga, voilà.
Mais man maa la laaj.
Waaw.
Xam nga yow jékki-jékki woo rek ne ma lii moo ma dal, mais man maa bëgg a xam lan moo la xañ.
Déglu rek, xam nga.
Parce que non, rakk ji boo tegalee trois victoires.
Waaw, dëgg am na lu am lu boo ko waxee dafay mel ni yow da ngay dañ la daan ba pare ngay nekk fii di wax ay kii ay, waaw, ngay salte, te bëgguma loolu. Moom daan na ma, après Yàlla ko ndam li jik, mu ngi ci yoonam. Lamb jaa ngi fi, maa ngi fi.
Foofu nga ci yem.
Waaw, foofu laa ci yem. Lamb moom wax dëgg defuma ci dara pour l'instant.
Non, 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 ku def trois combats, trois victoires, qu'on se dise la vérité, def na dara.
Defuma ci dara, mais lamb jaa ngi fi, ñoo ngi fi di si kanam raw.
Voilà qui est clair, parole de Libidor numéro 2.
Ay toog fii di wax yow sax moom du sama affaire quoi, bilaay.
Mais bi nga ñàkkee sa premier combat dans l'arène, sa première défaite, sa premier grand combat nga ñàkk, bi nga ci jógee après lan la defaat ci yow?
Ah.
Défaite boobu après noo ko dundee, maanaam nan nga ko dundee après?
Ah, métti rek, xam nga défaite moom mais neexul, défaite moom, waaw.
Défaite neexul, ñu xam ne dëgg rek.
Waaw, wax dëgg Yàlla neexul, waaw, métti na ma, métti na.
Mbër bëggul défaite.
Waaw, surtout man nga xam ne li ma ci gën a métti mooy jàppale ji sama gars yi taxaw ci combat bi, xam nga, defal Billaay walaay, taxaw ci bu baax, ñàkk seen xaalis, xam nga, lu ne ñu def ko ci.
Gars yi dañ cey jàpp.
Waaw, mu amoon ci blessure bu méttee méttee méttee. Boo xoolee ci gis nga depuis presque un an yu tegal mu demee nii ci blessure, ci combat boobu laa ko bëree waale, xam nga, presque mat na 2 ans de plus ba léegi avant combat bi laa ko bëre. Billaay walaay, xam nga, kon xam nga boo toogee sax di wax dama blessé woon lii, ñoom bi may présenté wu, ñoom ak ñoom ñi àndoon ak gars yi, rakk yi bàyyi ma joon yëpp, ñu ngi ma taxaw naan ma yow sa tànka bi patati patata, mais mooy loolu, xam nañ nu mu demee bu baax. Waaw, combat bi ma ñëwee, ku ñëw xam ne, xam nga, si motoon ñu pare, xam nga, gars yi ñu ngi dal sama kaw, lu tax nga bëre du yoon.
Waaw, comprendre, mais nag Waaw, combat boobu jàpp Waaw, war woon bëre.
Gars yi dal nañ la. Waroo woon bëre. Parce que boobu xam nañ ne taxawoo 100 pour cent.
Ma xam ne tamit wax nañ dëgg, mais combat bi nu mu demee woon, xam nga, promoteur bi tamit woo ma, ñaan ma, xam nga, mënul ma bañ yenn yi, xam nga, moom bu dee ñëw na sax ne ma jour ba ñëwal rek nga présenté wu, après nga dem, après mooy loolu. Mais xam nga tamit am loo xam ne man la ko.
Nee nañu góor góor la.
Waaw, billaahi, xam nga, jour boobu métti na métti boo xam ne ma ne après garaawul quoi, waaw, ma gérer.
Nga passé à autre chose.
Waaw.
Encaissé nga défaite bi, dellu nga entraînement.
Waaw, wax dëgg ñuy Waaw.
Tegaat nga ko ci, dellu nga entraînement. Di waajalaat leneen.
Waajalaat leneen, incha Allah, leneen loo xam ne moom.
Li nga wax sànq, li ci kanam raw li.
Li bu ñëwee rek nañ xam ne ñëw na. Ñun moom jaaxaanuñ ci dara ci làmb moom. Te am Ma ci réew ma ci.
Kafoo ci, reewoo ci.
Billaahi, lépp dañ ciy def lu leer nañ nag.
Da nga fas yéene def ci lu leer nañ.
Déggoo li ma la wax? Ñun ñu leer nañ la ñuy mës a def, te moom la ñuy xel di mës a def. Lépp luy làmb bu ñu ñëwee, du doole, du leneen ak leneen. Boo ñëwee moom xam ne mooy loolu.
Mbër, séeréer jaamu tukulóor.
Wala tukulóor jaamu séeréer.
Séeréer jaamu tukulóor.
Non, tukulóor moo jaamu séeréer. Loolu dafa leer.
Yaa bañ ah?
Waaw.
Waaw, loolu nañu avancé après, nañ ko lijjanti après coo jibul. Rakk ji, instant bi yaa ngi entraîné?
Waaw, ñu ngi entraîné, waaw. Bu baax kay, waaw.
Ñaata séance par jour?
Parfois ñu def deux, parfois ñu def benn rek bu dëgër.
Parfois nga def deux séances, des fois nga def benn séance bu dëgër këcc, n'est-ce pas? Noo ñaari séances yi, noo koy tegee?
Ñaari séance yi dañuy def matin, soir, matin.
Matinal bi foo jëm?
Salle musculation.
Musculation.
Waaw.
Soir bi?
Dem, ñu dem géej.
Instant bi dara xewul ko, combat amul, yaa ngi entraîné ñaari séance.
Bu ñu paree fii, entraînement laa jëm, gars yi ñu ngi may xaar ma.
Nii nii boo jógee fii da ngay dem entraîné.
Billaahi, léegi boo buñ toogoon fii léegi nga gis gars yi woote ma, suma gars yi ma leen di nuyu, muy Yaro Baax.
Yaro Baax mel.
Suma frère.
Yaro Baax mu Ngunjaan.
Bu Ngunjaan, champion boobu ñooy ànd léegi nii ci kanam tuuti rek ak Baye Cheikh Moussa Ndoye numéro 2 mu ñu indi woon keroog.
Moussa Ndoye numéro 2 mooy njool mi. Moom moo bëree keroog arrêt fii Ibamar.
Ibamar, waaw.
Moo bëree daan jël bu rëy keroog.
Waaw, ak Thié, xam nga, sama doomu ndey yooyu nga xam ne chaque jour ñooy entraîné, chaque jour.
Chaque jour.
Chaque jour ñooy nekk.
Di waajal.
Di waajal.
Rakk ji, bu ma la déggee, instant bi say potentiel adversaire, maanaam ñi nga war a bëreel, ñan la ci làmb ji?
Xam ji daal, boo bëggee dégg, ñi ma mën a bëreel mooy gars yi ci kaw. Man moom bañ naa ko ba sax man bi ma ñëwee nekk ma fii di bërante ay troisième combat, ay deuxième, maa ñëw bëre premier combat, même déclassement, pré combat spécial, ñëw grand combat. Te bii nii sax, bii nii man maa bañ adversaire bi ma doon jox, mais kon ma bëre grand combat. Comprends nga? Man maa bañ, man la doon wutal adversaire, ma tànn, ma bañ, parce que li tax ma bañ, voilà, du man sax, mais sama gars yi daal ñoo bañ.
Staff bi.
Staff bi, waaw, moo tax ma ne la man, comprendre nga? Waaw.
Mais xam nga tamit ki la daan daanaan la, champion la. Parce que ba mu jógee ci yow, George Bush la bëreel. George Bush moo ko freiné. George Bush, n'est-ce pas, Ngunjaan la dëkk.
George Bush, waaw, Ngoundiane la dëkk.
Ngunjaan la dëkk. Benn instant booy seet, George Bush mi ngi ci yoonam. Affilé 8 combats, 8 victoires, mérité na bëre grand combat. Mais yow da nga ko njëkk a bëre grand combat déjà. Kon ku bëre grand combat jóge ci am ci défaite, lu mu dee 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 war nga mën a am adversaire bu baax. Parce que kee nga bëreel, Badou Fall numéro 2, dafa prouver sama kanam, du lu ñu mën nettali, dama fekkee mu prouver, def ay preuve. Kooku nga bëreel ñàkk sa premier combat dans l'arène. Instant bi ñan nga war a jël?
Gis nga ay Gis nga ay adversaires yooyu yëpp, xam nga nit moom bu la daanee moom, man daan na moom, ku ma daan moom daan na ma.
Les potentiels adversaires.
Man amul du ma nekk fi naan ay lii du mas moromam ma yow, waaye ñooñu maag ñoom dañu dul benn.
Bokkul.
Bokkul.
Maanaam yoon yi bokkul.
Ñooñu ñëpp, waaw. Keneen ki nga tudd, booy boobu noonu, maa ngi koy waaw muy George Bush, waaw, di ko gën a encouragé, mu gën a góorgóorlu, champion la, gis naa mu ngi def ay Waaw, xam nga Ngoundiane.
George Bush. Tamit drapeau Ngoundiane lay représenté. Muy yow, muy ñoom.
Muy ñëw ñu yegsil gaa yëpp, xam nga dañuy si ginnaawam di ko ñaanal ndam. Voilà, mu gën a góorgóorlu ak yeneen mbër yëpp. Bari na fa ay booy yoo xam ne vraiment ñu ngi liggéey bu baax a baax ci wàllu bëre door beeg wàllu bëre simple bi. Ngoundiane temps yi moom am na ay booy yoo xam ne ni, voilà, vraiment ay.
Affaire bi bëre dóor bi la.
Waaw, même bëre door bi laay may wax ni, même bëre door bi booy yi ñu ngi.
Affaire nañu prouvé ci bëre dóor bi. Loolu moo gën.
Waaw, mais xam nga prouvé moom prouvé la rek, bëre door oo bëre.
Mais am nañu bëre simple, prouvé, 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 mais déjà seen tour bu ñu ñëwee ci arène bi, seen tour du demee noonu.
Comme ñan? Bëre kay, bëre simple
Am na fi ñu toj lamb simple bi, buñ duggee ci arène bi duñu am dara. Man maa ko wax.
Déedéet, lamb simple kay ñu koy toj, ñu ngi toj arène.
Booy, xam nga lan lañ leen di jëwee? Xam nga lan lañ jëwee? Li bi door, xam nga lañ leen di jëwee?
Non, man
Nee nañ séeréer sépp mën a bëre, mais dañoo ragal dóor.
Man bokkuma ci jaay, man bokkuma ci ñooñu.
Yàlla xam na ni gars yi loolu lañ leen di jëwee.
Déglu rek, man képp ku taxaw ci man naan ay xeex dootoo ko defati, kenn doo xeex.
Séeréer bu mën xeex am na?
Laa ilaaha, man bokkuma, man bu ma ñooñu.
Est-ce que séeréer bu mën a dóor, mën a encaisser coup, est-ce que am na?
Yow xanaa gisoo booy séeréer, yow doo doon wax lii booy yow booy.
Limal ma rek booy séeréer bu mën a xeex instant bi, limal ma benn booy ci booy séeréer bu mën a xeex.
Yow Booy séeréer yi ngay wax de, yow kan nga ci gis mu taxaw dem stade ñu koy dóor, kan la?
Man de waxuma ko, mais gars yi nee nañu séeréer sépp mën a bëre, mais ñemewuñu dóor.
Grand bi rek keroog dóorul booy ba mu ji ba mu ndox jënd ndox bodi Du séeréer, waaw. Du Du séeréer.
Xeex na, waaw. Xeex na digganteem ak Bébé Garga.
Waaw.
Xeex nañu xeex mu métti.
Booy Fii yëpp ku ci ñëw mooy boobu gën a neex. Waaye yow fii ay yooyu amul fii de.
Ay yooyu amul.
Waaye yow.
Kon gars yi ñoo yàq seen der, kon naan séeréer si ñemewuñu.
Dañuy wax rek ñan ñëw fii de, ku fi ñëw naan xeex boo taxawee doo ko defati.
Baax na daal, mais ba léegi waxuma ñan nga war a bëreel, les adversaires instant bi.
Xam nga man moom du ma laaj kenn, man soxla ma benn mbër, soxla ma la di jëntewuma tamit fii benn mbër boo xam ne da nga xam, parce que man lépp lu mbër di def dama koy def. Leer laa la, man yoruma ay préparation bojo bojo yi de, comme ay kolo kolo déedéet, wala mbër yi di.
Sa combat gars yi paquet lañ ciy teg.
Paquet lañ ci teg. Man moom saa yi lu leer nañ laa indi. Promoteur yi, benn promoteur du ma ñëw di ma.
Benn promoteur du la tëggal di ko rëccu.
Waaw, di ma utiliser ay comme ça yi di def nii yëf yooyu, déedéet, man demuma noonu.
Amul benn promoteur bu lay tëggal combat rëccu ko.
Laaj leen, amul. Man lu leer nañ lay teg, damay fay xaalis bu leer, ma def ci li ma ci war a def. Préparation normal laay def, lu leer laa lay wax. Man du ma mbëri di badelu nii di ñaan ay reer ak ay yu demee noonu wala ñuy tamamaal du dégg ci ay.
Mais yow da nga xëy di joobi.
Waaye man saa yi man gis nga boo ma doon topp semaine bi li may da nga naan lii sa xel nanguwu ko. Man ñii rek laa xam, loolu laa.
Da ngay liggéey.
Damay liggéey kay bu baax.
Voilà.
Man déggoo li ma la wax, nee naa la man saa yi man.
Ay dóor waar. Action.
Ay Dóor waar man, waaw, man yow laa.
Respecter say entraînement, récupérer nice.
Waaw, jeex na.
Waajal combat.
Waajal.
Mais ba ci daal ba léegi wala booy wala ok wala da ngaa ragal booy yi. Booy dafa am ay booy yu métti, booy tàng jër.
Comme yan, comme yan?
Ah, du ma tudd, du ma tudd, yow tudd.
Fi kenn méttiwul fii.
Yow tudd.
Billaay métti bañ métti.
So fi am fi ay booy yoo xam ne booy tàng jër. Laajal sa grand, laajal bodi, laajal bodi keroog digganteem ak digganteem Bébé Garga.
Waaye yow.
Combat bu métti lañ bëri.
Waaye ma nga naan mu métti fii, benn booy méttiwul fii, dañuy métti métti rek. Wala boog nga dem jël leen wala ñu toog seen salle yi di wax leen neex, di mbele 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 mbele. Mais booy yi ma la wax de, man laa wax de, man.
Ci yow.
Ci man.
Ci yow.
Bet benn booy bu fi jël sama avance nga taxaw nii man ak yow. Non.
Face à face.
Face à face. Wóor na Yàlla di nga xam ne yow.
Maanaam dootoo ko defati.
Dootoo ko defati.
Waxal rek booy, xoolal. Bul raay wax ji, waxal lu leer parce que booy ñu ngi lay dégg.
Gis nga ñoom, ñun xamante nañ. Comprendre li ma wax nii, ñun ñëpp xamante nañ bu baax. Ku ne xam na ne.
Kanay kan ak kanay def lan.
Voilà, waaw.
Loolu leer na.
Xam nga mun nañ nekk fii di wax rek nag.
Non, des fois coow lay bari.
Waaye mbër nag ak i mbëram. Man du ma ñooñu noonu.
Rakk ji, lu leer ga, des fois coow lay bari. Mais mbëri ci seen biir, ku ci nekk xam na kanay kan ak kanay def.
Ma mënuma fontoo, amul. Amul benn mbër.
Maanaam sa morom.
Sama morom ak même samay mag sax dañ may respecté. Su may dajeek ñoom dañ may jox cër bu mat sëkk. Parce que dañuy xam ne kii xale bu am fulla la ci li muy def te dafa gëm boppam. Amul Waaye man du ma topp, amul comme ku may dungur ci mbër yi wala ku may lijjanti ci kenn, amul.
Ko ci dalanteel ci biir gi.
Respect nag ci samay grand yi nga xam ne ñu ngi ci top, voilà. Mais le reste, non, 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 non. Ku ma degal ci gin géew bi moom yow saa waay.
Est-ce que xam nga li ngay wax ni yaa ngi dugal sa bopp? Parce que yaa ngi naan booy ko ci dalanteel dina xam ne.
Non, déglul man li ma la nii. Déggu loolu du ay wax. Loolu lu may jëf la. Déggu li ma la wax. Yow ñooñu ñooñu la ko gën a xam. Li may wax nii ñoom ñoo la gën a xam. Waaw, damay jëf de. Jëfkat yi mbër yi xam nañ leen. Ñoom danañ waxuma la ñeen nga xam ne dañ leen def nii di leen wutal yoon di leen kolo kolo nii. Duñ ma jege sax, duñ billaahi.
Yow yaa fi gis ay mbër yu ñuy utal yoon.
Man xoolal, man bugguma kenn wutal ma yoon. Man rek, xoolal nu mu gën a dëgëree na ñëw.
Non, non, da nga fay gis booy ñu utal
Man soxlawu ma ay yoon parce que dama leer ne xoolal xanaa seen GN lamb amatu tëj ko. Waaye fekk lamb jaa ngi fii par la force dinaa bousculer, dinaa dem sama yoon, kenn mënu ci dara.
Da ngay dajji.
Billaahi wallaahi.
Jóge ci suuf dajji jëm sa kaw par force.
Bu Yàlla defee jàmm dara daluma, kenn mënuma teye man ma dégg fu may.
Voilà qui est clair. Parole de Libidor, sama gars yi, séeréer bay wax loolu nag, le jeune espoir de Ngoundiane moom mooy wax ak yéen. Rakk ji, question bu ma lay posé, yow bokkoo ci ah. Lamb ji wërngal këpp, lamb ji kaw ba suuf, kan moo fi dàq bëri?
Lamb ji wërngal këpp.
Kaw ba suuf nag laa la wax. Kaw ba suuf, mbër bi am 2 combats, mbër bi am 20 combats laa yemale. Mbër bi am 30 combats, lamb ji kan moo fi dàq bëri?
Balla Gaye de laa jàpp ne moo ci dàq, waaw.
Moo dàq bëri ci lamb ji. Limal ma juróomi mbër yi dàq bëri ci lamb ji, Balla Gaye 2 ak kan?
Yow yaa may dugal nag.
Dugalu ma la, non, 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 mais du pièce. Non, attends, attends, question bi laaj naa ko sama, laaj naa ko Modou Bodi. Limal na ma ay juróomi mbër yi nga xam ne ñoom la jàpp ne ñoo dàq bëri ci làmb ji. Yow limal ma juróomi mbër. Mbër yi nga ñi nga gën a naw ci bëre ci làmb ji, Balla Gaye 2 ak kan?
Ñi ma naw wala yow ñi ma la mën a limal ci?
Maanaam yow ñi nga jàpp ne ñoo dàq bëre ci làmb ji. Jox nga ma Balla Gaye 2 moo fi dàq bëre. Jox ma yeneen ñeenti mbër muy top 5. Juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji ñëwal. Kaw ba suuf nag. Mbër bi am 30 combat, mbër bi am 2 combat moo ci yem.
Kaw ba suuf, man li ma jàpp laa lay wax de.
Ñi nga jàpp yow moom laa soxla.
Balla Gaye laa la limal léegi.
Balla Gaye 2.
Ama Baldé.
Ama Baldé. Ñëwal.
Modou Lo.
Modou Lo.
Ak
Waa nga ma jox des na benn.
Nga ñaata?
Gaye, Modou Lo, Ama Baldé, mu def ñaar. Ñëwal.
Fu la neex, bu la neexee dem Ngoundiane, bu la neexee dem.
Ngoundiane kay falaa, Ngoundiane kay falaa.
Dem fu la neex.
Ngoundiane kay falaa jëm. Ngel jonn.
Dama ne bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Entraînement.
Entraînement moo ci ëpp solo. Kon yow boo gisee mbër bu ñemee entraînement da nga koy naw.
Waaw, trop sax.
Disons yow nga war a bëre ci un jour, sa jour combat, ñu woo la téléphone ne la: "Allo Libidor, dafa am règlement bu bees bu wàcc." Ñu ne la yow sa bëre, sa fit, sa entraînement ak sa gàllaaj, ñeent yi, ñu ne la ñett yi nga yóbbu làmb ja, nga bàyyi fi benn bi wala doo bëre, ban ngay bàyyi?
Ñu ne li ngay li ñeent yi nga lim noonu.
Ñeent yi, ñu ne la ñett yi nga yóbbu làmb ja, nga bàyyi fi benn bi wala doo bëre.
Muy entraînement.
Waaw, bëre.
Bëre.
Fit.
Fit.
Gàllaaj.
Ak gàllaaj.
Waaw, ñeent yi.
Benn laa ciy bàyyi kër ga.
Waaw, nga yóbbu ñett yi, maanaam benn bi su boobu du fonctionner, ñett yi nga yóbbu làmb ja, nga bàyyi benn bi wala doo bëre.
Entraînement bi de dina dem moom moo fay.
Ban ngay bàyyi? Ban ngay bàyyi? Ban ngay bàyyi? Bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj gi, ban ngay bàyyi? Wala nga toog bañ a bëre. Bu dee mënoo bàyyi benn ci ñeent yi, nga toog bañ a bëre. Sa bëre, sa fit, sa entraînement, sa gàllaaj, ñett yi nga yóbbu làmb ja, nga bàyyi fi benn bi wala doo bëre, ban ngay bàyyi?
Kon ma bàyyi bëre bi.
Nga bàyyi bëre bi, nga yóbbu entraînement, fit ak gàllaaj. Nga bàyyi fi bëre bi.
Waaw.
Lu tax mënoo bàyyi entraînement bi?
Non, entraînement bi moom mënoo bëre sans entraînement moom.
Mënoo bëri sans entraînement.
Déedéet.
Lu tax mënoo bàyyi fit bi?
Ah, fit bi parce que boo demee làmb ji ñemewoo li ngay def moom.
Ñemewul doo def dara.
Boo ñemewul doo def dara.
Lu tax mënoo bàyyi gàllaaj gi?
Ah, gàllaaj gi moom saa boobu moom daf see am solo quoi.
Am solo ba tax na jour boobu da ngay préféré bàyyi bëre bi, nga yóbbu fit, entraînement, gàllaaj.
Boobu demee mën ngaa daan.
Question bi leer na, réponse bi leer na. Ba tey on avance. Mbër bi nga dalee seetaan làmb ba tey, ban combat nga dem stade seetaan ko, wala nga toog jàkkaarloog télé bi seetaan ko, mu marqué la ba mënoo ko fàtte? Combat bi la gën a marqué ci làmb, xam ne stade nga ko seetaanee wala ci télé bi?
Waaw, combat boobu mooy combat Sa Thiès ak kii Bombardier Junior.
Bombardier Junior, Sa Thiès, boobu ban année la?
Boobu nag jàppatuma année.